Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk, ñoo ngi leen ziar bu baax, di remercier ñu suivre ISO TV. Tey nag ñu bëggoon waxtaan ak yéen ci tamxarit, lu jëm ci tamxarit. Ñu bëgg a xam histoire tamxarit. Tamxarit lan la? Farata la, sunna la, diine la, xurafaat la? Loolu nag incha Allah ñu bëgg ci ànd ak Imaam Malik xafizahullah, yal na ko Yàlla sàmm. Imaam, tafaddal, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen samay mbokk ci Yàlla, ginnaaw ba ñu delloo waatee santaat buur bi tabaraka wa taala, sant ko cant gu tolloog màggaayam, di julli tey sëlmal ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey kat ñu ngi ñëw ak yéen ci weer wi nga xamante ni dafa bokk ci weeru jullit ñi, nekk weer wu am solo pour ñi nga xamante ni ñoom ñooy jullit ñi, ñu tuddee ko shahrullahil muharram. Te borom bi tabaraka wa taala dëxëñ ci li nga xamante ni moom mooy yowmu ashura. Ñun Sénégal kat ñu gën ko xamee ci li nga xamante ni moom mooy bisu tam xarit. Yowmu ashura nag boo ko déggee mooy weer bi nga xamante ni moom la ñu duppee weeru muharram. Bu demee ba am fukki fan, bu demee ba am fukki fan, fukkeelu fan bi moom la ñu naan yowmul ashir, mooy yowmu ashura. Yenent bi alayhi salaatu wassalaam dafa dem Madinatul munawwara, mu gis ñi nga xamante ni ñoom ñooy yahuud yi ñuy woor bis bi nga xamante ni moom mooy bisu fukkeel bi, mooy bisu ashura. Mu laaj leen ne leen: yéen moom lii nii moom mooy lan? Gaay na ko bis bi day bis bu màgg la, bis bu sell la, ndax bés la bi nga xamante ni ci la borom bi subhaanahu wa taala muccale woon ki nga xamante ni moom mooy Muusa ak banu Israil, mooy Muusa ak nitam ci ki nga xamante ni moom mooy seen noon bu màgg ba di Firawna. Waaye tamit bés la tamit bi nga xamante ni ci la borom bi tabaraka wa taala labale woon ki nga xamante ni moom mooy Firawna, maanaam musal ko ci pexe ki nga xamante ni moom mooy Firawna, maanaam Muusa muccal ko ci pexe ki nga xamante ni moom mooy sunu yenent Yàlla Muusa, Yàlla muccal ko ci pexe ki nga xamante ni moom mooy Firawna. Léegi mu daal di koy woor, waaye tamit mu ne leen: man dey fa ana axaqu bi Muusa minkum. Am na si yeneen riwaayaat yu ñëw naan nahnu axaqu bi Muusa minkum. Fa saamahu wa amara bi siyaami. Yemul rek ci daal di koy woor, waaye dafa digle ñu woor bi nga bis boobu nga xamante ne moom mooy bisub tamxarit. Waaye bis bi nga xamante ne moom mooy bisub tamxarit nag dafa am ay ngëneel yi ci nekk, ndax bu ñu delloo ci xadis ki nga xamante ne moom mooy Abi Qataada, yàlla na Yàlla kontaan ci moom, yàlla na ko Yàlla gërëm, mu ne Yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na woor bis bi nga xamante ne moom mooy bisub tamxarit, ku ko woor day ñu ngi yaakaar, am yaakaar ni borom bi tabaraka wa taala dana la jéggal sa bàkkaaru at bi nga xamante ni moom nga génnoon, mooy at bi nga weesu, mooy at bi weesu. Kon loolu rek doy na ci ngëneel. Waaye tam Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu wooree bis bi nga xamante ni moom mooy bisub tamxarit, yemu ci rek, waaye dafa digle ñu woor ko. Waaye tamit ba tey dafa ni la in ashtu ila qaabil la asumanna taasi. Am na ci beneen bu mu ñëwee mooy la in, am beneen riwaayaat bu mu ñëwee ni la in baqiitu ila qaabil la asumanna taasi. Kon bu ma dundee ba déwén daal di ma fi fekk, wala bu ma Yàlla bàyyeeg sama sago, wala bàyyi maag sama bakkan ba déwén day, bu ma fi desee ba déwén dinaa woor li nga xamante ni moom mooy neuvième bi, mooy juróom-ñeenteelu fan bi, mooy bis bu sës rëkk ak li nga xamante ni moom mooy fukkeel bi, mooy avant ngay jot fukkeel bi, bés bi nga xamante ni moom ngay jot. Comme tey exemple buñ nee samedi, samedi la ñuy woor li nga xamante ni moom mooy tamxarit, samedi mooy 10e jour bi, kon vendredi da nga ko war a woor. Lu tax mu digle ko? Daf koy def ngir wuute ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy yahud yi, ndax kat jullit ñu dana war a wuute ak yahud yi ci lépp. Kon xër gi nga xamante ni Yonent bi alayhi salaatu wasalaam xër na ko ci loolu, kon li nga xamante ni moom mooy bis boobu ku ko mën a woor mu woor ko. Kon loolu mooy bis bi nga xamante, loolu mooy li nga xamante ni moom mooy tamxarit.
Kon mbokk yi, bisub tamxarit dafa nekk bis boo xamante ni du bisu comme ñun niñ ko foogee nii, mooy bis bi nga xamante ni nit ñi dañuy sol ay yére góor ñi dañuy sol ay yére jigéen, jigéen ñi di sol ay yére góor, wala aada yi nga xamante ni moom lañ ciy faral di amal yenn saay, naan dañ ciy jàng fukki lixlaas ak ay téeméeri istigfaar ak yooyu yëpp. Borom bi tabaaraka wa taala wala boog yonent bi alayhi salaatu wasalaam santaanewu ko ci li nga xamante ne moom mooy bis tamxarit. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam li mu ci santaane mooy woor li nga xamante ne moom mooy fukkeel bi ak li nga xamante ne moom mooy neuvième bi. Bu fekkente ne mënuloo woor li nga xamante ne moom mooy fukkeel bi ak neuvième bi, nga woor li nga xamante ne moom mooy fukkeel bi ak fukkeel bi ak benn, mooy dixième bi ak onzième bi. Loolu lépp daf def ko ngir wuute ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy yahud. Waaye li gën de moom mooy nga woor li nga xamante ne moom mooy neuvième bi ak dixième bi. Waaye yi nga xamante ne dañ ko ci wax ak ay damay séntu asamaan ak damay def lii ak damay def ay yooyu yëpp, ay li nga xamante dafa bokk ci li nga xamante ne mooy aada yi ak bidaa yi. Te aada nag wax dëgg Yàlla diine du ko dàq bu fekkente ne dafa dëppoo ak diine. Waaye nag bu dëppoowut ak diine, bu doonee loo xamante ni diine xamu ko, yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngalew ko fi, wala saxaaba yi saxaabatul kiram xamuñu ko, loolee kat mënuñu ko jàppee li nga xamante ne moom mooy diine, wala ñu jël ko di ko dëxañ ci li nga xamante ne moom mooy diine. Kon mbokk yi, lii mooy li nga xamante ne moom mooy tamxarit, ñu bàyyi ko xel baax a baax a baax. Kon xam ni borom bi tabaaraka wa taala am na ay yiw yu màgg yi nga xamante ni daf ko jagleel, daf ko dencal ñi nga xamante ni dañuy woor te Yàlla rek tax. Même ku woor te Yàlla rek tax sax, bés boobu nga woor ko te Yàlla rek tax, ay ngëneel yu màgg moo ngi ci bis bi nga xamante ni moom mooy bis tamxarit. Kon mbokk yi, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Haza wallahu taala aalam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Lépp lu si jub ñu xam ni ci borom bi subhanahu wa taala la bàyyi ko, lépp lu si dëng ñu xam ne ci nit yu mata di ñàkk solo yi leen ko doon jottali la. Ñu leen koy jégal waat bu baax a baax a baax, di ko jégalu suñ boroom. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Baarakallahu fiikum imam, macha Allah, leeral yi am na solo lool. Yal na la Yàlla sàmm, Yàlla yokk xam-xam ji. Jërëjëf.